Ama Baldé ak Modou Lô ay exemple la. Image bu rafet, ñun dañoo war a dox ci loolu. Xalaat dem.
Min ko Marodi. Sa ari mi arat, sa arani mi arat.
Eh, Thiam nee na nuyu ko.
Min ko Marodi.
Ko kan kan bu la jéeri.
Min ko Marodi.
Sama ketam eh mi ne ni ne.
Marodi. Mais da lay dawloo ba nga dee. Couvrir Zarko moo gën a métti ci làmb. Couvrir Zarko moo gën a métti ci làmb. Tey la tey di nga daw ba naaw. La ilaha illallah. Mais mbër mu dul taxaw benn place.
Ana kii soow yi.
Mais couvrir Zarko yombul.
Kon ana ndox yi.
Couvrir Zarko yombul. Couvrir Zarko yombul. Topp Zarko yombul, topp Zarko yombul. Topp Zarko yombul, sama gaay yi. Topp ànd ak Zarko di ko couvrir yombul, di nga daw.
Bilaay wallaay. Di nga daw, di nga tooy, di nga ñàkk tooy xep.
Journaliste yi pare leen de. Di nga ñàkk tooy xeeb, wallaahi.
Policier Sama gars yi, pare ngeen. Tey du yomb de. Soldat, pare ngeen de ah. Tey du yomb de. Tey dañuy daw yëngal stade bi, dëkk bay yëngu. Barki Yàlla te gis naa ni yéen ñii pare ngeen. Bilaay wallaay. Ñoo ko am de.
Couvrir Zarko yombul. Mais borom soow bi, borom soow bi mooy kan?
Mooy buy.
Ndeysaan. Nangu na ay veeram. Nangu na veer yow. Mais Lirou Diane, Lirou Diane, ki nangu na say veer.
Say verre la jël.
Say veer, lu tax mu jël say veer? Ah, mais Lirou, Lirou, Zarko.
Samay verre la jël.
Say veer la jël, da la agressé.
Boy bi dafa sama verre ma toog taw teg sama verre, Zarko ñëw jël samay verre. Pourquoi? Waaw, lan moo ko waral? La may laaj. Yóbbu na ko.
Mais dama nangu ko.
Verre dafa cher.
Mais doo ko nangu. Mais nangu ko.
Ah non, dafa fekk ma taxaw mu ñëw jël samay verre.
Mais doo ko nangu xanaa?
Ah.
Doo ko nangu.
Waaw, léegi mi ngi nii, ñoo ma jox samay verre.
Na la ko jox.
Lan mooy
Kaay mu jox ay verre. Zarko ngi nii jëlal verre.
Zarko ngi ni, jëlal veer yi, jëlal veer yi.
Ah, Lirou, saa yi da lay defal bës rek moo mu jël say verre. Da lay defal bës.
Non, boy bi dafa sonn la.
Non, bandi la.
Bandi la.
Bandi international.
Mais noo gisee combat bi? Zarko ngi ne dugg na ci biir géew bi.
Tey noo gisee organisation Zarko Diène Kaïré?
Donc comme ni nga ko gisee rek, macha Allah.
Macha Allah. Ba dugg bi amul woon problème diggante ñaari mbër yi? Tey ma amul problème.
Mbër yi ñëw na, dugg nañu, compté nañ leen normal.
Waaw. Diène Kaïré moom ñëwagul.
Ah, bu daa kenn.
Ah.
Soo ko nee.
D'accord.
Mais sinon ça va.
Waaye sant Yàlla.
Naka liggéey bi?
Ah, alhamdulilah, jërëjëf. Mon frère, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi ziar waaye kan.
Tey noo gisee Diène Kaïré Zarko, organisation ba impeccable?
Waaw, vraiment assez assez, waaw, parce que def nañ, ñu ngi def le maximum. Comme ni ko yooyu defee chaque fois rek. Pour jéem a leen canaliser. Bu ñu sañoon CNG bu sañoon du bind. Du dagg kenn. Moo tax ñu si sonn di wax di ko daal. Gis nga feuille de combat bi nii. Heure d'arrivée yeeg nombre d'accompagnants yëpp def nañ ko ci. Boo ñëwee ci buntu mbër mu balaa ngay dugg nañ au reste le responsable, man dinaa taxaw en tant que superviseur. Laajte responsable ba mu ne maa ngi nii. Ma ne ko ñan ak ñan ñuy dugg, mu ne ñii ak ñii la. Bu buggee am benn débordement. Le reste c'est la force de l'ordre qui s'en occupe.